Mbir moomu, Habib Faye dafa daje ak Moustapha Dieng, nekk secrétaire général bu Syndicat national autonome des pêcheurs du Sénégal. Ñoom nag ñi ngi alerté ci li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe condition détention yu suñu mbokk nappkat yi nekk foofee ca Saint-Louis di jànkonteel foofee ca Mauritanie. Document bi, Habib Faye kon ànd na ci ak moom, ñu seetaan ko léegi di kat ci plateau bi.
SYNAPS moom mooy Syndicat national autonome des pêcheurs du Sénégal, maanaam nappkat ya nga xamante ne ñoom ñoo moomee seen bopp ya nekk fii ci biir réew mi. Gis nañ jafe-jafe ya nga xamante ni yéen a ngi koy am ci biti réew, rawatina ca wax Mauritanie yooyu. Mën nañ ci xam lu gën a yaa?
Waaw, Mauritanie, xam nga, dañuy amoon ñun yaakaar ni suñu digganteeg Mauritanie xëy na suñuy jafe-jafe jeex na. Bi nga xamee ni Yàlla dogal na ni am na lu feeñ ci frontière bi ci Ndar, ñu koy wax gaz, ñu ni ñaari réew mi juboo nañu, gannaaw ay doomu ndey lañu, gannaaw lépp moo leen boole, muy histoire, muy cosaan, di aada, di lépp. Mais fi ñu toll nii am na ay doomu sénégalais yoo xam ni ñoo ngi dund lu metti ci Mauritanie te xamuñu lu tax, parce que dañu xëy suba rek daal di def rafle képp koo xam ne amuloo permis de séjour, amoo permis de séjour, amoo contrat de travail, ñu jàpp la. Te niñ leen jàppee fi mu toll nii, ñoo ngi leen parqué ci benn camp. Camp boobu ñoo ngi koy wax quartier cinquième. Waaw, ñooñu dellu suñu leen Sénégal, bàyyiwuñ leen ñu liggéey seen liggéey, mais ñoo ngi leen téye foofu, téye boo xam ni niñ leen téye ñun gënaluñu, ndax méttee si ñoom, ndax doomu aadama il faut foo koy téye war na mën a am hygiène, war na mën su soxloo boppam mën a dem toilette, war na mën a lekk ba suur, naan ba mandi, te yooyu condition amu fa. Loolu moo tax ñu wax ni dañuy lancer appel suñu autorités yi, ndax daa mel na que daf nañ ko yëgul, et pourtant ambassadeur mi ngi Nouakchott, te fi ñu leen téye ak ambassade bi daanaka sorewul dara. Kon su dee suñuy autorité yëguñu ko, suñu doom yi nekk foofu def ay vidéo yónnee ñu ko, suñu xol tooy si, ñu ni nañu addu, nañu yëkkat suñu baat, su ko defee autorité yi dëkk bi dégguñu, ndax ay doomu Sénégal yoo xam ni ñii ñoo nga dëkk Ndar, ñii ñoo nga dëkk Thiès, ñii ñoo nga dëkk Touba, ñii ñoo nga dëkk Yaraax, ñii ñoo nga dëkk feneen feneen, ay Sénégalais yu bare bare ñoo fa nekk. Kon
Nga jàpp ne foofee dañ leen fay xoxatal.
Mais xoxatal la, ndax doomu aadama dafa am àq ak yelleef. Àq ak yelleef yooyu, même su dee dafa tooñ, même su dee dafa tooñ, même su doon dafa rey nit, ay àqam ak yelleefam kenn waru ko fell. Rawatina nag koo xam ne sénégalais la, jóge Sénégal de Mauritanie di fa liggéey, di daan dooleem. Loolu muy def amal ko njariñ, amal Sénégal njariñ, amal Mauritanie njariñ. Nekkul si sàcc, nekkul si lu bon, day daan dooleem. Te métier bi moom la ñuy def Sénégal, moom la ñuy def Mauritanie. Kon laabirante ak li ñu bokk ak li ñu seq yëpp war na mën a am.
Waa SYNAPS, ñaata lañ jot recensé ci nombre de pêcheurs yi nga xam ne jàpp nañ leen foofu ci Mauritanie jamono ji?
Dafa xaw a naqadi xam, ndax xamuñ exactement le nombre, mais vidéo yi ñu la wone, soo gisee vidéo yi ak salle bu mag bi ñu leen tëru, ñu nekk fa ak condition yu dankale ko, da ngay xam ni ça fait plus de 100 et quelques personnes.
Tey ay këyit lañ leen di jàppee, bokk na ci visa de séjour. Bokk ñi tamit permis de travail. Loolu, est-ce que yéen a ngi ciy liggéey ngir seeni nappkat bu ñuy génn ci waaxi réew mi ngir ñu mën koo am?
Mais loolu lu jafe la, lu jafe la, parce que xam nga lu tax? Mool bi nga xam ne suy dem si gaal lay dugg dem, te gaal bi soit ñaar moo mën a nekk. Gaal bi dafa am benn mareyeur bu nekk Mauritanie ñëw affrété ko, ndax gaalam moo am autorisation ñëw napp si, te si géej gi la jaar. Kooku mënu ko laaj carte séjour ba mu génneel la ko. Donc nous pensons que vraiment diggante Sénégal ak Mauritanie am na lu nga xam ne war nañ ko mën a dépasser. Diggante Sénégal ak Mauritanie war na mën am ay yombal, ay facilitation yoo xam ni ni ñu koy yombalee Mauritaniens yi ñuy ñëw fii ci Sénégal, ñu koy yombal Sénégalais ñuy dem Mauritanie.
Mbir mi dafa jafe lool ci doomu réew mi. Naam, la nga wax xel des na koy mën a nangu.
Bokk na ci jaar ci gaal, yor sa licence de pêche. Kon kooku visa de séjour da nga jàpp ni waru ko mën a am.
War ñu ko laaj sax, dañ ko warul laaj sax. Dès l'instant que ñu identifier ko, xam ni c'est un pêcheur, ñu def recoupement, xam ni soit moom daf fi ñëw dans le cadre de l'affrètement d'une pirogue, nga xam ni Mauritanien moo affrété pirogue bi pour mu ñëw liggéeyal ko si Mauritanie, wala nga xam ni daf fi ñëw si cadre ay licence de pêche, kooku kenn waru ko laaj carte de séjour. Saa bu ñu ko gisee xam ni mool la rek, dañ ko war a bàyyi, xam ni mool la.
Tey lan ngeen di sàkku, rawatina it ci nguur gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ngir mu gën leen mën a yombalal seeni napp ci biti réew?
Président de la République, ba mu jëlee réew mi, Mauritanie la jëkk dem. Loolu signe la boo xam ni waroon na mën a tax ñaari réew mi am yu lu yomb. Du dëgg. Premier ministre barki démb la fi jógee. Premier ministre ba mu demee, def nañ fay déclaration yoo xam ne ñun yaakaaroon nañ sax ni carte de séjour dafay jeex diggante Sénégal ak Mauritanie, kenn dootu ko laaj kenn. Yaakaaroon nañ ko au su des déclarations ak nañ ko fa accueillir, xam ni wax yu rafet yañ fa wax ak ngan nga daal rafetoon na ba suñu xel daloon na ni diggante ñaar réew yi benn jafe-jafe dootul am. Te it nag li ñu bokk dafa bare. Gaz bii nga xam ne mi ngi fii, ñun gaz bi fi ñu ko teg suñu place nappukaay la. Ñun gaz bi daf ñu impacté, ñun waa Saint-Louis daf ñu impacté ba mënatuñu napp. Ñun mënatuñu napp et pourtant gaz bi impacté wul benn Mauritanien, impacté wul benn Mauritanien. Et pourtant suñuy séddoo, dañuy séddoo 50-50. Sénégal day jël 50, Mauritanie jël 50, alors que ñun la impacté. Ñun ñi mu impacté, kon waroon nañu xalaat sax ni gannaaw gaz bi ñun ñoo ko bokk, war nañu mën a def benn zone tampon si biir Mauritanie, ni ah, comme kat ñun gaz bee ñuy exploité, Mauritanie am na sa wàll, nañu mooy fii Sénégalais yi ñu ñëw fi di fi napp. Te loolu xel daf ko mën a nangu. Waroon nañu am une zone tampon dans la Mauritanie, entre Saint-Louis et Nouakchott. Su ko defee moolu Ndar yi nga xam ni gaz bi impacté nañu leen ba mënatuñu liggéey seen liggéey, te gaz boobu Mauritanie ak Sénégal ñoo si yem képp, Mauritanie ak Sénégal ñoo si yem képp. Manque à gagner boobu ñu am feneen fu ñu ko mën a jëlee si wàllu Mauritanie, te lu jaadu la.
Loolu amul.
Amul, non, amul.
Maa ngi lay jaajëfal, Moustapha Dia.
Jërëjëf sama doom, kontaan naa, macha Allah, si waxtaan bi.
Habib, di la remercier bu baax a baax, du nuyu suñu mbokk yi nekk foofee ca Saint-Louis, rawatina waa Guet Ndar, mool yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaso yi Mauritanie di dund ay jafe-jafe. Je pense que kilifa yi dinañu rek daal di jóg ci mbir mi, Pape Fara.
Dieynaba, xam nga lii lépp lu ko indi moom moo nekk rek liñ dem wax accord de pêche bi. Ñoom nappkat yi da naan géej gi ñu jaay, ndax na dañuy dem ba suñu waax yi dootuñu amati yenn jën yoo xam ne côté Mauritanie bi mooy gën a bëri jën nag, dem bu dugg ci territoire jàmbur. Souvent nag ci lañ leen di jàpp. Jàpp boobu nag ñu leen di jàpp mu nekk lu métti. Soo déggee sax li ñuy wax ne ñu ci bëri duñ leen jox ñu lekk bu baax, duñu naan ba pare sax fi ñuy nekk du am ay gaanu, waaye ay conditions yu doy waar lañ leen di téye. Je crois que état ak état nag ñoo mun a régler loolu. Kon ñu ngi ñaan nguur gi vraiment ñu taxaw ci mun a waxtaan ak naataangoo yu Mauritanie, ndax li ñu boole dafa bëri. Ñu bokk gaz bi, ñu ngi indi ay weex. Soo demee ba Podor sax da ngay taxaw ni di seen waa Mauritanie ñaari waax yi. Vraiment ay dëkkandoo lañu. Am na yoo xam ne dañ koy waxtaanee rek ci wàllu diplomatie tamit, mun a xool nan la ñuy mën a def daal ba suñu Sénégalais yi di napp, même sax bu ñu leen jàppee ñu teg leen ci ay conditions yu baax, ndax ku ci ne dëkk bu ne am na règlement, mais yenn yi ñu koy éviter. Kon li nga xam ne moom la waa ji révélé, duñu leen jox ñu lekk, duñu naan, ba pare conditions yu métti la ñu nekk. Je crois que ci àdduna sax nit ki dafa am àq ak yelleef. Vraiment nekk na lu doy waar. Ñu ngi masaw bu baax a baax nappkat yi, ndax yenn saa yi da ngay naviguer ba dugg ci waaxu jàmm sax te doo ko tey ngir wuti jën.
Di am yaakaar na ni premier ministre apaisement climat social bu mu rek daal di jëmmal, mu nekk lu ñuy rafetlu bu baax a baax. Genre dossier yu mel nii dana ko ci rek daal di boole suñu kilifa yi bàyyi si xel, ndaxte yaakaar naa ne aussi suñu doom yi bu ñuy, voilà, bu ñu jafe genre jafe-jafe yi bu ñu koy rek daal di moytandiku, ñu koy daal di, voilà, apaiser, dina bokk aussi ci luy apaiser bu baax a baax xol yi.
Waaw, dëggante ñaari réew yi moom.
Voilà, xaju ci.
Jàmm.
Jàmm rek, dara xaju ci.
Xaj am loo xamante ni quand même c'est une page noire bu fi xewoon. Te loolu kenn bu ko dundaat. Yàlla def ñu dem ba bokk loo xamante ni sax c'est très rare de le voir dans le monde, ñaari réew yoo xamante ñooy exploité ndoo Benn ressource muy mbiram gaz boobu.
gaz bi, waaw.
Donc mbiram carte de séjour moo ëpp le problème. Donc.
Afrique de manière générale, même si Mauritanie bokkut ci CEDEAO, xam nga réew yi bu dee CEDEAO moom danaa libre circulation des personnes et des biens, même si dans certains pays même de la CEDEAO, des fois dañuy laaj ay ressortissants yeneen réew ay carte de séjour ak yu ni mel. Réew mel ni Sénégal xëy na nga gisut boobu rigueur ñu daal di koy teg. Et comme ni nga ko waxee, parce que le premier Ousmane Sonko dem na fa lu yàggul dara Mauritanie, te loolu bokkoon na ci sax waxtaan muy carte de séjour doomu Sénégalais yi de manière générale, mais jafe-jafe yi nga xamante ni nappkat yi ñi ngi ko fay dund ba ñu mën ko dund, parce que jékkut kam ci Afrique mën nañoo dem ba comme ni Europe di def Schengen, doomu France bu nekkee Allemagne kenn du ko fa indil ay jafe-jafe. Maroc gi bokkut CEDEAO, bokkut ak bokkuñoo ak zone, parce que ñoom ña nga ca Maghreb, mais gis nga quand même y a beaucoup d'efforts yoo xamante ni def nañ ko fa pour les ressortissants sénégalais ya fa nekk. Yaa ngi ni booy doon dem Maroc soxlawoo sax visa, donc il te suffit nga am sa passeport. Gis nga coopération bi ci wàllu échange prisonnier, donc ndekam Maroc moo ko mën, sàkkantuma suñu diggante ak Mauritanie. Terminé rek ak fuitu gaz bi ñu wax quand même ci plateforme GTA boobu, gouvernement bu Sénégal aussi àddoo ko ci, société civile li nga ciy dégg, Mauritanie aussi société civile, fii aussi yaa ngi dégg waa Lex Africa di jox, alors que c'est un danger boo xamante ni pour des raisons de transparence ak compagnie bi nga xamante ni ñooy BP ñi koy exploité, ñu informer nit ñi quand même fan lañ toll ak conséquence bi noonu, parce que ñu ngi wàllu wax wàllu pêche, mën bu dee fuite gaz am na, mën naa dem ba menacer pêcheurs yi nga xamante ni quand même ñoom ñooy napp quand même ci côté boobu.
ñoom ñoo nekk ci Nekk na lu am solo, di la jaajëfal bu baax a baax. On va dire bonjour à suñu invité, wax naa ko léegi, maître Massokhna Kane mi ngi fii. Maître, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci plateau bi.